Procès bi la veille, wala boog sax li nga xamante ni moo gën a jiitu la veille, gis nga, seetaan nga manifestation bu F24 ak kaddu yi nga xamante ni l'ancien procureur Aliou Ndao yëkkate woon na ko fa, daal di xamle woon ni Ousmane Sonko tey jii ñi ngi waaj pour dem arrêté ko. Maître Tine également daal di ñëw moom it dëggal yi lépp kaddu. Juste après loolu ci la ñu gis Ziguinchor commencé Commencé ay veillée patriotique buntu Ousmane Sonko, def barrage ci koñam ak yu ni mel, ñu takk dara duñ ko gis ak yu ni mel, ba sax les leaders de Yewwi Askan Wi dem Ziguinchor ni dañoo dem pour manifester leur soutien à Ousmane Sonko.
Embrasé.
Depuis lors Ousmane Sonko nag gisuñu ko, teguñu ko bët, donte ne nag nit ñaa ngi doon wax ni mu ngi ci biir këram. Ñu dégg ku mel ni le grand journaliste Madiambal Diagne ñu ma nga ca Bois Sacré ba, am ñeneen ñuy wax ni dafa daw ca Guinée Bissau ak yu ni mel. Démb dalal naa fi benn Makhtar Diop, mu ne Ousmane Sonko mi ngi woon këram. Donc version yi bari na. Yow naka nga jàngatee tey jii dawu Ousmane Sonko bi? Parce que dafa dawoon nag.
Waaw, d'abord premièrement du daw.
Ah, feeñ na.
D'abord Ousmane Sonko Ziguinchor la dëkk, c'est le maire. Déjà rek waa Ziguinchor dañ koy reprocher trop d'absence. Ousmane Sonko dem Ziguinchor toog fa du la extraordinaire, c'est tout à fait normal, c'est tout à fait normal. Beneen bi mun nga ne par exemple gëjoon na def sortie publique, maanaam génn ñu gis ko, loolu mun nga ko dugal ci stratégie de communication, parce que bu génnee day am réaction. Gis nga dem bi mu génnee réaction yi ci am, maanaam sorteem yëpp day am communication même bu waxul. Donc moom mooy juger nécessaire ne moment bi war na génn wala warut a génn. Mais quant à Ousmane, ñi doon wax comme Madiambal Diagne, Ousmane Sonko dafa dem ci Macky, dafa dem Guinée Bissau, loolu ñi informé ñëpp xam na ne du dëgg. Ousmane Sonko était chez lui, comme ni la ko benn Maxtaar waxee, et moom xam na ne Ousmane Sonko ngi woon këram, mais c'était juste pour manipuler. Xam nga dafa am ñoo xam ne en fait.
Mais lu tax génnul nit ñi gis ko mu dëggal ni mu ngi këram?
Moo jàppoon.
Gisuñu ay photo, gisuñu vidéo.
Moo jàppoon c'était pas le moment.
même leader yooyu ba fa demee Sax ñun gisuñu ay photo ñu ànd ak moom. Donc tey ji lan moo ñu mën a certifier que ni mu ngi woon këram?
Communication moom moo ko yam. Non, nit ñi informé xam ne ni mi ngi woon këram, et l'état savait que Ousmane Sonko mi ngi woon këram. Man xamoon naa ne mi ngi woon këram.
Mais lan mooy firnde ne mi ngi woon këram? Yow ban firnde tey ji nga ma mën a jox?
Am naa ci firnde bu leer à travers ñi ko jege que mi ngi woon këram. Ñi informé ñëpp xamoon nañu Ousmane Sonko ngi këram. Leader Yewwi yi dem yëpp gisante nañoo ak moom, mais set moom moo décidé woon ni du accès communication am ci jëmmam.
Mais pourquoi ba xeex bi takkar naa si buntu si Ziguinchor ca buntu këram? Ba ay nit ci ñàkk bakkanam, pourquoi génn?
Il sort jamais nag. Boo fekkee da nga jàng profilam, il sort jamais boo xeex bi tàngee.
Ah, dafa war a génn gatsa gatsa kay.
Waaw, mais loolu moom moo ko jàpp.
Kan moo fi waxoon gatsa gatsa?
Day Non, loolu du question de gatsa gatsa, logique boobu la nekk ba tey. Mais boo xoolee Sonko, bu échauffourée yi di am, dafa am nu muy communiquer, dafay jàngat xool lan la ñu indi ci terrain bi, ban réaction la état bi di am, ba pare mu tirer ci ay leçons dooru communiquer.
De cheikh bi nag li nga fi wax moom du Lii moom du argument.
Mais man loolu laa yàgg gis. Non, lii laa yàgg gis muy def. Waxuma argument la, li ma gis muy def laa. Tu te rappelles jour bu ñu barricadé këram bi coow li tàngee guddi la defoon fameux discours boobu.
Waaw, mais dama ne li nga gis tey ji muy def nii.
Waaw.
Yow tey ji
Non, man je sais pas d'argumenter, man damay analyser moom li mu def.
Sa analyse bi.
Waaw.
Est-ce que jàpp nga ne tey ji ci ku taxaw woote gatsa gatsa, ci ku taxaw tey ji moom tey la na bakkanam, ci ku taxaw tey ji ne Macky Sall dina ko rey baa mu rey ko, bu xeex gi takkarnaase war na nekk au devant de la Pourquoi kenn gis ko?
Ci la nekk ni Ousmane Sonko. Ousmane Sonko loolu génn ci moom moo jàpp gatsa gatsa gi, stratégie bi mu koy déroulé. Xam nga nag loolu du man maa kaxa. Ousmane Sonko chef de guerre la, un chef de guerre dafa am nu muy déroulé. Boo wootee guerre dafa am nooy taxawee.
Non, chef de guerre kay da ngay nekk au devant nag. Wax dëgg neex yàlla.
Non, non. Déedéet.
Guerre day sax jaar.
Chef de guerre mosoo ko gis au devant quand même. Da ngay teg stratégie maam, loolu c'est une façon de parler, chef de guerre wala lu mel noonu, parce que nekkuñ ci guerre. Mais pour expliquer na la moom du moom moo war a nekk au devant ci front bi. Benn beneen bi moom mooy xool moom stratégie am ni mu koy dérouler quand même. Loolu moom nangul ko nit ki.
Nga bàyyi ba ñëpp ba xeex bi yëpp jeex.
Xam nga Xaaral ma jox la benn exemple, l'état.
Oui.
Xam nga yaa ngi dégg ñu wax ordonnance prise de corps le jour, maanaam la veille à 16 heures, ba léegi état appliqué wu, parce que état am na stratégie bu mu jàpp ni moom lay dérouler. C'est-à-dire nit ku nekk yow yaa xool stratégie bi nga jàpp noonu ngay dérouler.
Mais est-ce que ordonnance de prise de corps ba finalement sax, est-ce que sax du woon ay manipulation? Je m'explique, parce que nag dégg nañu démb ku mel ne maître Ciré Clédor, kenn ci avocat Ousmane Sonko yi, ni ñoom ordonnance de prise de corps ba tey jotuñu li nga xamante ni moom moo di convocation. Kon dans ce cas là ndax ñoom l'ancien procureur Aliou Ndao ak il maître Tine teelu ñu wax, peut-être ñoom dañoo njortoon rek daal di wax sans preuve.
Déet, manipulation bi kañ presse bi la xanaa.
Nu mu nekkee presse bi?
Télévision yéen a xëy bis teg ay nit, ay experts ñuy war naan Sonko bu demul dañ koy jëli, Sonko bu demul dañ koy jëli.
Waaw, mais cheikh bi yow suivre
Xaara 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 ma ñëw.
Mu nekk à la
Loolu kay yan nag yoo dëgg neex yàlla, loolu moom yoonu presse bi nekk ci.
Ankañ.
Ah.
Débat boobu presse bee ko dindi.
Mais nu mu ci nekk?
Presse bee ko soulevé, presse bee teg ay nit jàngatkat ñu toog seen plateau télé, mën naa ci lim des dizaines, ñooy toog chaque matin, chaque soir ci plateau yi di wax ni bu demul, li yoon wax mooy dañ koy jëli.
Li yoon wax.
Waaw.
Loolu la ñu
Ñun ñoo yëkkati débat bi, ñii def ko à la une. Est-ce que comprendre? Procureur Aliou Ndao, c'est un homme boo xam bul fàtte ni il était à l'intérieur. Xëy na il a ses hommes ba tey, xëy na il a ses contacts, xëy na il a ses entrées yu ko permettre mu mun a xam lu kenn maam lu siwagul. Man jàpp naa ne Aliou Ndao buy wax lu mel noonu, am na firnde yu mu ko mën a teg. Donc loolu falaa ci mën a yem.
Ani firnde yi bu ñu gisee?
Non, loolu moom lañ koy laaj nag, wax dëgg yàlla, loolu moom lañ koy laaj, ndax moom fi mu toog ba ñeme ko wax ci conférence presse, loolu moom moo ci xam dara. Mais daal, on a vu des hommes yu jóge fii déployé wu vers Ziguinchor. Lan lañ fa doon def xamuñ ko. On a vu aussi la police venir devant la maison de Ousmane Sonko. Lan lañ fa doon def xamuñ ko. Léegi nag loolu daf ñuy delluwaat ci li amoon mars 2021 ba échauffourée amoon koñom fii si kër góor. Xam nga dañ ñëw ñoon pour jàpp lu ñu fa doon def. Soo nee tam Casamance ñëw ñoon, Ziguinchor ñëw ñoon pour jàpp ko, nit ñi ne la lu ñu fa doon def ko.
Peut-être pour faire régner l'ordre.
Déedéet, ban ordre? Y avait pas de désordre avant ñoom ñuy ñëw. Déedéet, désordre bi li koy indi mooy ñoom buñ approché ci koñ ca la désordre bi dem. Donc bu fekkee en réalité ñoom ñëwuñ pour jàpp si ko, war nañu xoolaat seen façon de faire, ndax à chaque fois buñ ko defee mu jur désordre. En mars 2021 gis nga li amoon si kër góor gi. En 2023, mai 2023, gis nga lim juraat. Kon ñoom est-ce que duñu xoolaat seen.
Su ma déggee ni nga waxee, Cheikh, dafa mel na nga gëm ni ñoom dañoo ñëwoon pour jàpp ko, dañoo dem ba ci biir recul.
Waaw, man samay gis-gis man mooy dañuy ñëw pour jàpp wala dañuy ñëw pour sonder, ndax man dama gisul utilité wu déplacer force boobu ñu ñëw en tenue de combat pour lan?
D'accord.
Ci ko jàppul.
D'accord. Ci loolu dem nag nga jàngatee réapparition Ousmane Sonko acclamé par la foule, génn na saafonte ak ay nitam bi coow li yëpp fayee, atu feeñaat na, taxaw ci otom, nuyoo, saafonte ak nit yi.
Coup de com moom, Ousmane Sonko moom, li ma lay wax fii toujours rek, moom professeur la c'est un professeur en communication. Il sait trop bien communiquer avec ses militants. Xam na période bu mu leen war a adouber, xam na période bu mu leen war a reliwaat, maanaam appeler à l'ordre. Xam na daal ni muy communiquer. Ousmane Sonko, il sait trop bien communiquer. Démb il a bien communiqué, encensé waat na ay nitam, xambaat na leen daal. Sonko moom, loo ci munti dégg, même noonam yi ñi ànd ak moom sax dañ ko xëy reconnaître ci plateau. C'est un expert dans la matière ci communication, non, il est trop fort.
Am ngeen satisfaction ci coup de com bi ngay wax?
Ñoom am nañ satisfaction, ndax démb gis naa militant yëpp dugal ko Man bokkuma ci.
Non, yow ci nga bokk. Moo tax man la yéen, ndax am ngeen satisfaction?
Man amul may am satisfaction ci li Sonko def. Man damay jàngat li Sonko di def rek.
Yéen waa Pastef, ndax am ngeen
Non, bokkuma Pastef nag, defal naa ki jarul insisté foofu. Loolu moom sa xarit yi ñoom Ousseynou lii nga xay laaj, loolu du man. Ñoom Ousseynou lii ngay laaj loolu, sa xarit yooyu bokk Pastef, ñoo ñooy membre actif bu Pastef.
Ku la wax ne la dama may xarit Pastef?
Mais yow xarit ci ñëpp nga, ni nga amee ay xarit ci Pastef, noonu nga ko amee ci APR, noonu nga ko amee ci Taxaw, noonu nga ko am. Yow xarit ñëpp nga, faroo fenn, wax dëgg yàlla, xarit ñëpp nga. Wala boo faree fenn tam xaw ma ko, xam naa daal am nga ay xarit Pastef yu wér, am nga it ay xarit ci APR yu wér. Donc ñoom am nañ appréciation, béggee nañ. Gis naa démb benn joie de vivre bu leen duggaat. Ñu bëri jaaxle woon nañ, ñu bëri triste woon nañ. Donc Sonko encensé waat na leen. Ni nga xamee ni président Macky Sall noonu lay waxee ak nitam yi, jeex na.
Kon daal bois sacré bi nga xamante ni Madiambal Diagne wax na ko, dañ koy daal.
Kaam wax la, Madiambal Diagne moom lu mu wax ci Ousmane Sonko du dëgg.
Lu tax foo teg loolu?
Parce que looloo am.
Un grand journaliste.
Saa yu waxee ci Ousmane Sonko, waaw, saa yu waxee ci Ousmane Sonko am lu ko démentir. Fii la fi wax Aliou Tine démentir.
Da ngeen di démentir, mais du ngeen indi preuve teg ci.
Madiambal musuma gis Waa defal nag Aliou Tine na ko, mais laaj ma demeewul noonu. C'est-à-dire Madiambal moom lu mu la wax ci Ousmane Sonko soo ba jan so du dëgg.
Mais bëggoon naa tamit ngeen di indi ay preuve à l'appui, c'est-à-dire bu ngeen di bu ngeen di kaas tout le temps ni Madiambal day wax lu ko neex rek te du teg preuve.
Déedéet. Waaw.
Yéen tamit bu ngeen koy démentir war ngeen indi preuve à l'appui.
Non, yow yéen kon aidé woo leen l'opinion pour ñu xam yéen Madiambal mi accusé ngeen waroon laaj preuve. Sonko ngi ca Macky ga na leen jox preuve. Madiambal day yeew di wax rek ak di bind rek ngeen di ko gëm, mais loolu c'est malheureux.
Non, ñun gëmuñu kenn. Ñun Man dama la laaj yow, waa, yow
Non, man damaa bëgg man Madiambal Diagne par exemple bu dee Ousmane Sonko ngi woon ca Macky ñu ne ko mais Madiambal luy sa preuve, xamulum la wax.
wax noo ko
Oh, man je suis une personne informée, point. Mais loolu c'est lu mu la wax suba ba jant soo ci Ousmane Sonko du dëgg. Jàppal li ma la.
Non, man mënuma jàpp loolu.
Waaw, man boog ak li ëpp sénégalais loolu lañ jàpp.
Waaye man boo ma indi soo ma indiloon preuve bi wane ni comme nee ngeen Madiambal moom teg preuve, soo ma indiloon preuve teg, mun naa man mun naa jàpp li ngay wax.
Suba ba jant soo. Non, moom ngay wax, non, moom non, moom ngay wax, moom Madiambal mu indil la preuve buy wane Sonko ngi woon ci Macky yi. Xam nga moom dafa am lu mu wax lu uteeg fi ñëpp wax ne fala ne, moom moo waroon indi preuve. Lu mu la wax suba ba jant soo ci Ousmane Sonko du dëgg.
D'accord, léegi su fekkee Sonko dawul, làqatuwul, lu waraloo mu tëju ci biir këram diir fan yëpp?
Fu muy daw? Ku bëgg président réew mi fooy daw jëm?
Waa d'accord, waa d'accord, léegi dawul, demul ci bois sacré, demul fenn.
Waaw,
Léegi lu waraloo mu tëju ci biir këram booba tey kenn gisu ko?
stratégie am la, stratégie am de com la. Moom moo jàpp le moment opportun bu muy génn wax. C'est-à-dire loolu foog ñu nangul ko nit ki.
Non, loolu kay du stratégie, dafa mel nag wax dëgg neex Yàlla dafa ragal lu ñu jàpp ko rek mu daal daw làqatu fatu.
Lan moo changé entre temps? Xanaa kon génn bee gën a doy waar, ndax génn bi exposé na boppam bi bu dee ragal ñu jàpp la.
Waaw, mooy li ma la wax. Xëy na ragaloon lu ñu jàpp ko, dem na ba ci biir gis ñu juguñu woon pour jàpp ko, mu daal di génn ak xel mu dal.
Xaaral ma wax la. Jàpp Ousmane Sonko xam nga ba léegi weesoowul, ba nii weesu. Bu dee dañ ko bëggoon jàpp, su fekkee dañ ko bëggoon jàpp léegi la gën a exposé boppam. Ndax jàppal ni su fekkee li nga wax moom la nit ñi jàppoon, xamuñu woon fi mu ne nii, xam nañ fi mu nekk. À quelle fin yéen a
Waaw, moom it bu ko leeree ni bëgguñu koon jàpp, lu waraloon mu tëju?
Man xaw ma, mais tëju firiwul bëgg jàpp. Wala yéen ngeen bëgg Sonko di taxawal ci mbedd gi comme ko comme ko amul kër maam yéen.
Mais non, mais moom moo ñu tàmmaloon, moom moo ñu tàmmaloon à chaque fois veille procès day def sortie.
Waaye léegi dama leen bëgg laaj, léegi yéen lan ngeen bëggoon Sonko def?
Non, xaaral ma ñëw, moom moo ñu tàmmal, moom moo ko tàmm, moom moo tàmm à chaque fois veille procès day def vidéo wax.
Waaw, waaw.
Bu procès bi jeexee également mu def vidéo expliqué li nga xamante ni noonu la mbir yi demee, kenn gisu ko mu def ko. Kon
Mais depuis bi mu waxee ne arrêté na collaborer ak justice, génnatul veille procès.
Et puis arrête, et puis loolu mu wax sax nag, Cheikh bi sax nag, yow fi nga dugg na, c'est important. Tey jii yow loolu mu wax, yow gëm nga ko? Boo gisee ni moom moo ni dama woote ab désobéissance, te gis nañ ko ay avocat am déposé pourvoi en cassation pour ñu kase li nga xam mooy verdict bi ko ñeel ci diggante mag Mame Mbaye Niang. Ñu gisaat tamit ay avocat am présent nañ keroog ci procès bi diggante mag Adji Sarr pour mun ko défendre, ci koo xamante ni moom nee na moom yegg si na ci terminus bi, dootul wuyuti li nga xamante ni mooy yoon, def yéene li nga xamante ni mooy yoon.
Moom Sonko moo wax arrêté na collaborer ak justice, pas ay avocat am. Moom sa personne moo ne dootul collab.
Waaw, mais ay avocat am ku ñuy liggéeyal, du moom la ñuy liggéeyal, du moom la ñuy défendre.
Moom ah, mais avocat mi dañuy def seen métier, c'est-à-dire moom il attends, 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 moom il enquête, moom il parle de sa personne.
Waaw, mais Cheikh bi, yaa ngi dégg li ngay wax.
Man Ousmane Sonko en personne, collaborer mooy dem wuy ji justice, j'arrête. Loolu mooy arrêté collaborer.
D'accord, léegi ay avocat am kan la ñuy liggéeyal, kan la ñuy jéem a layal?
Ay avocat am seen non, avocat mi seen rôle la ñuy def. C'est-à-dire ton avocat, c'est pas forcé mu topp la ci sa logique. Dafa am métier, am lu mu jàng di ko exercer, nekk conseiller juridique ci yow. Di nga ne arrêté nga yow leneen bi Sonko naan arrêté naa collaborer, ses avocats n'étaient pas d'accord. Wax na la ko, nee na la kenn nee na ma même booy ñëw de dal ci hôtel sax dal.
Kan moo engagé avocat yi?
Non, attends, sa avocat engagé ko moom.
Waaw, tontu ma ci loolu ñu jàll. Moom moo leen engagé pour lan?
Waaw, mais dama bëgg nga pour ñu koy xelal juridiquement, pour ñuy rep pour ñu koy défendre juridiquement.
Moom lan moo tax mu engagé leen? Pour également pour ñu Oui, tontu nga sa bopp.
Waaw, di la défendre, di la xelal, di nga adapté leen ñu ne la lii du bon, lii du stratégie bu baax bi.
Oui, je suis d'accord, je suis d'accord ak yow.
Waaw, waaw.
Waaye man Cheikh, su ma la engagé pour nga layal ma, pour nga def sa liggéey, man ma dem ba ci biir te finalement sax man fu mu ne nii mbir yi moom safatuma dara, ndax gis naa ne justice dafa jeng, deful liggéeyam, pare naa ci mbir yi. Kon kay dans ce cas là war naa war a mën a woo samay avocat yi ni leen nag yaa xëyti, man maa leen engagé woon, dem leen ngeen topp.
Waaye nag loolu du rôle avocat bi. Xam nga lan mooy rôle avocat bi? Yow bi nga ne yaa xayti dem leen toog, avocat bi ne la diiral loolu du lu baax.
Déet, loolu de maa ngi koy doog gis.
Ankañ, voilà, voilà.
Avocat boo engagé dem ba ci biir nag ni ko bëggatuma, avocat war na gore dem jël yeneen dossier am nag gérer ko.
Léegi nag kaay ma wax la, léegi nag kaay ma wax la, léegi nag kaay ma wax la nag luy rôle avocat. Avocat rôle am mooy éviter la ndëgg sërëxu justice nga daanu ci, nga adopté benn doxalin mbaa nga jël benn décision mun la loolu du lu baax.
Kon avocat yi ñoo gën a bëgg Ousmane Sonko boppam.
Waaw, normalement ñoo koy gën a bëgg dossier bi, ndax ñoom ñoo xam ndëgg sërëx ya nekk ci yoon. Mais lii mooy rôle avocat en fait. Da nga gis par exemple sa avocat.
Cheikh bi yaa neex.
Waaw, mais bien sûr, lii mooy rôle avocat. Xoola, premier rôle avocat mooy conseiller la juridiquement ci say erreurs yi ngay def. Yow di nga adopté benn stratégie, moom mu xam ne erreur la, mu ne la déedéet, kaay, lii du stratégie bu baax. Dégg nga Ousmane Sonko ko am na ci ñoom ku mën a ñëwal même booy dal hôtel balaa fay nga dem wuyu, parce que am na lu mu ko bëgg éviter. Leer na bi mu naan arrêté naa collaborer, c'est-à-dire foog ngeen xam benn affaire. Dossier Ousmane Sonko dafa am lu avocat mi di gérer juridiquement, moom mu am lu muy gérer politiquement. Faut pas lier les deux faits. Ousmane Sonko su ne bana avocat mi na ko ñu ne bana mooy avocat mi bugguluñ ko lu baax. Mais ñoom maître Bamba Cissé, maître Ciré Clédor, lii seen rôle mooy ñoom def seen liggéey juridiquement, bokkut ak décision bi Ousmane Sonko di jël. Est-ce que comprendre?
D'accord,
Donc ñoom lii seen rôle mooy défendre ay intérêt.
d'accord. Présence les leaders de Yewwi Askan Wi, jàpp nga ni c'était pertinent?
Foofee ca Ziguinchor.
Waaw, c'est tout à fait normal.
Am na ñuy wax ni nag dañoo dem pour manifester leur soutien uniquement, parce que nag ñoom ñi dem yëpp ay candidat lañu.
Leur soutien.
Mimi Touré waxoon na ni candidate la, Aïda Mbodj candidate la, wala boog nee na loolu la bëgg, mi ngi xaar nag li nga xamante loolu la ci parti bi décidé. Malick Gakou annoncé na officiellement sa candidature de ci wax yi noppi. Donc ñi fa dem ñëpp ay candidat lañu. Ñenn ñi jàpp ni nag dañoo dem rek pour manifester leur soutien pour tey jii, comme que Ousmane Sonko fu mu ne ni ñi ngi laam-laamee ndax xam mën naa bokk wala mënatul bokk, ñoom ñu mën a récupérer li nga xamante ni moom moo di électorat wu
Loolu dañoo respecté wul leaderu Yewwi, parce que am na sax ku ma jàpp mu utiliser benn métaphore na ay tan yuy wër medd la, du lu rafet. Nañu respecté les hommes politiques. Ànd ànd lay firi, nit ki da ngay ànd ak moom ci lu neex, ànd ak moom ci lu naqari. Dama jàpp dañoo demoon témoigner ko seen solidarité. Ñooñu ñëpp xam nañ Sonko bu demul, te man gëm naa ne day dem, du ñoom lay tànn comme candidat. C'est-à-dire des fois ah mun na ko tànn ci parti. Loolu stratégiquement ñëpp xam nañ du ñoom lay tànn comme candidat. Donc c'est un manque de respect. Des fois dafa am gars yoo xam ne du maanaam du ñuy respecté ñi ñuy jàngat. Nan leen respecté tuuti quand même, nit lañ. Man na ma jàpp ni nit ku dem.